Ñu nekk ay ndaw di yëngu ci wàllu mécanicien boobaak léegi daal dina toll ci 5 at ñu nekk fii ci Sipres, nekk ay jàmbaar lool la ci wàllu wi ñuy yëngu. Waaye nag jamono ji seen xel dalul dara, ndax nag ñi ngi xamle ne mën nañoo xëy xëy jële leen ci bile bërëb.
Ñun ay jeunes lañu, dañ nekkoon école di jàng ba génn école. Kon bu ñu génnee école jàng métier ba tarbiyu suñu métier ba nga xamante ne am nañ seeni diplôme, war nañu am place boo xam ne la ñuy liggéeyee. Waa fii yàgg nañu fii, ñu ngi fi war a def ay 5 ans quoi. Waaw, ñu ngi fiy def 5 ans. Foo xamante ni dinañ fi nekk ñu jàppale si, muy état bi ak mairie bi yëpp ñu jàppale fi quoi. Parce que non, pour l'instant waxaguñu fi ñu jël fi, mais waxoon nañu fi, mais dañuy négocier ak gars yi rek tout le temps quoi, ñu bàyyi ñu tey. Parce que tamit xam nga neexul borom kër ñëw nga ne ko da nga ko fiy jëlee, bu fi jegee tam lan lay yóbbu këram dundal ay njabootam. Moo tax dañuy négocier ak ñun rek. Bu ñu amoon lu ñu gënal dañuy jox place fixe boo xam ne dañ fiy nekk. Ñun fii ay doomu Grand Yoff lañ, xam nga fii si Grand Yoff la bokk. Xam nga war nañ mën a jàppale jeunes yi nga xamante ni nekkuñu si école bi, bu ñu génnee ñu am place boo xamante ni seen gox, maanaam seen quartier Grand Yoff, war nañu am benn site boo xamante ni ay jeunes ouvriers ñoom ñoo siy nekk. Bu ñu génnee école ñu dem liggéeyi. Le fait que agression bu ñuy wax sax dina wàññeeku biir Grand Yoff, nga xam ne jeune bu génne école di nga dem yow ci biir garage yi di liggéey. Moom comme par exemple tout tànk yi ñu leen di jàngal métier, bu ñu demee ba xam seen xam-xam ñu ber leen ñu dem liggéey. Mais boo jàngalee tout tànk ba mu am métier mu pare, amul fenn fu mu koy exploiter, amul place, loolu tamit xam nga jëmalewul réew mi kanam quoi. Waaw, loolu daal la ñuy ñaax état bi mu dimbali ñu, quartier bu nekk mu am benn espace boo xam ne ouvrier yi dinañ ci mën a liggéey. Parce que affaire bi nekkul jàng école rek nekk bureaucrate, ñëpp mu ñu nekk bureaucrate. Am na ñoo xam ne ay ouvrier lañ, war nañu wutal benn site boo xamante ne dañ siy nekk suñuy génnee école ñu former ay booy ñu jàng métier ba am seen diplôme, ñu dem ñu mën a dundal seen njaboot. Mais duñ ñu bàyyi nii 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 rek teg ñu si kii bi quoi, buñ ñëwee espace bi tabax ko ay appartement loué yooyu noonu. Non, non, nañ sóoraale jeunes yi nga xam ne ñu ngi si quartier bi liggéey, jànguñu, amuñu diplôme. Bu ñu ñëwee def ouvrage, moo xam menuisier, moo xam mécanicien, ñëpp laay wax, ouvrage bi dafa yaatu, du mécanicien yi rek, moo xam menuisier yi, moo xam menuisier métallique yi, soudeur métallique yëpp, ñu wutal leen benn site boo xam ne war nañ si mën a nekk. Waaw, loolu bu ñu ko defee dina tax tamit dinañ dimbali jeunes yi quoi, duñ nekk di traîner di taxawaalu, waaw.
Waaw, loolu moom dëgg la. Fii lañ njëkkoon ne, gis nga fekk camion yi nekk fa la njëkkoon nekk, ñu jëlee ñu fa, du ñu pousse, du ñu pousse ba ñëwaat fii. Ñu dañoo sonn, Diamniadio day sori. Boo demee Diamniadio sa ban client moo la fay fekk? Dañu bëgg a yóbbu. Boo demee Diamniadio sa ban client moo la seet? Dañoo bëgg ñu utal ñu foo xamante ne dañu fa mën a liggéey. Ñun sàcc ñu, tuxuñu, naanu, liggéey bii nañ am. Léegi bu ñu jëlee fii ñun fan lañ jëm? Ñëw yàgg na, da ngay dégg Diamniadio yàgg na. Ñun dañoo sonn, dañoo bëgg ñu utal ñu foo xam ne dinañu mën a liggéey. Ñu amuñu leen lu dul suñu liggéey bi, suñu bàyyi suñu liggéey xanaa dañoo bëgg ñu dem sàcc. Sàcc ngay gis fi yëpp, booy amuñ lu ñu liggéey. Dañoo war a jàppale jeunes yi. Jeunes yi bu leen jàppalee dinañ liggéey. Jeunes yi nangu nañ liggéey, mais buñ leen boo nekkee fenn di liggéey ñu jékki-jékki la jëlee la fa, loo def doo liggéey, da ngay dem seen koñ toog gis booy di sàcc, nga dem dugg si affaire sàcc. Léegi nag jeunes yi daal dañ leen war utal place boo xam ne dinañ fa mën a liggéey. Ñun loolu lañ bëgg, ñu jàppale foo xam ne dinañ fa mën a liggéey, toog liggéey. Sàcc ñu, naanuñ, tuxuñu, soxlañu alalu jàmbur. Jeunes yi dañ leen war a jàppale bu baax, ñu yëngu si lu ñuy liggéey bu baax a baax. Loolu laa amoon lu mooy wax nag, du ko ñaax président bi mu gestu jeunes yi. Jeunes yi dañoo sonn.
Mécanicien yi dañoo sonn lool, mécanicien yi dañoo sonn tellement. Boo xoolee par exemple dañu ba taxaw ba ne mécanicien dana yóbbu Diamniadio dagg leen foofu noonu, loolu baax na ci ak ndimbal tamit. Mais am na côté boo xam ne tamit il faut mu ci calcul di xalaat mécanicien yi déplacement beeg yooyu noonu. Ndax boo xoolee fii bëri na espace yu am solo, mais espace yooyu duñ ci xalaat mécanicien yi. Ndax boo xoolee miir aéroport bi nu mu toll, gars yi ñu ngi koy dagg, dagg bu ñu koy dagg noonu seen bopp la ñuy daggal. Mais boo xoolee mën nañ cee bàyyi mécanicien yi siy dóor. Espace boo xam ne espace bu mag lay nekk, jar na sax chaque weer ñuy fay fay bi noonu. Dèjà da nga gis ni seen boo état bi sax da nga ci gis boppam. Waaw, mais nga nekk mécanicien léeg-léeg nga teg fenn defar ba mu nice di liggéey am say clients yu baax. Waaw, ñun moom suñu sañoon moom wax dëgg Yàlla xam nga rek. Waaw, jóge fi daal ñaanuñu Yàlla jóge fi sax, mais jóge fi daal mooy ne nga am foo xam ne day leer ne waaw ku ñëw rek bàyyi doo am lu ko naqari daal ci ak otoom fu mu koy gaaree yooyu noonu waaw.
Ñàkkum liggéey nekk lu metti lool loo xam ne ndaw yi ñu ngi koy daal di jànkonteel ci réewum Sénégal, ba tax na nag yi la ndaw bëgguñu loolu dal leen, ñuy rek sàkku ci nguurug Sénégal mu daal di leen di jàppale wutal leen beneen bërëb.